أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq tey di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole na ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission L'Academia ci naafilay weeru koor. Tey nag ñu ñëw ci guddi juróom-ñeenteel gi, waaye bala ñu ciy ñëw, ñu ñëw ci sunu tontul laajub démb. Abdullahi ibn Salaam ridwanullahi alayhi dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: ala ayi diinin kaanu? Yonente yooyu ci jën diine lañ nekkoon? Tontu li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu moo di: ala diinillahi alxaalis wa diini malaikatihi wa diinil islaam. Xamal ka ne ko yonente yooyu ñi ngi woon ci diine Yàlla ju sell ji, diine ji nga xam ne mooy diiney malaayika yi te mooy diiney lislaam. Loolu ñu mën cee déggee ne kon ndeke diine yépp lislaam rek la, lislaam rek mooy diine ji. Bépp diine boo xam ne nii jiitu nga lislaam, xamal ne ci lislaam nga bokk. Mboolem diine yi Yàlla wàcce mu jóge asamaan, diine yi lislaam la. Ci misaal, bu doon ab téere, yooyu ay introduction lañ, waaye islaam mooy téere bi. Kon noonu rek lañ ko mën a misaale, ndax loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu ne ko anbiya yooyu yëpp ci diine islaam lañ nekkoon. Kon loolu mooy tontu bi. Ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne nii def nañ effort ci tontu yooyu, di leen sant, di leen gërëm. Kon ñu ñëw ci guddig nag juróom-ñeenteel ci weeru koor. Cheikh Chouaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi wax ne guddig juróom-ñeenteel ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, tabbat yada ñetti yoon, xul huwallahu ahad benn yoon. Ma répété waat ko bu baax: ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, tabbat yada ñetti yoon ak xul huwallahu ahad benn yoon. Loolu nee na ku ko def, diis na ko ca bindal tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp. Xam nga muñ ak sant ay tiyaaba yu rëy rëy la, te Yàlla dina la defal mboolem muñkat yi ak mboolem santkat yi seen tiyaaba, sun Borom dana la ko defal. Te dana mel ne wàcce nga ab kaamilu alquranul karim. Te nee na ku def loolu, diis na ko ca bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne nii da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te diis na digal ñaari malaayika ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc. Ku def julli googu, sun Boroom dana daal di bind ñaari malaayika yoo xam ne nii lay seen liggéey mooy di la bindal ay tuyaaba te di la faral ay ñaawteef, te duñ bàyyi loolu ba bis penc. Nee na ku def loolu, Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram. Xam ngeen ne lépp lu ñuy def ci diine ngir ñu nangu ko rek moo tax. Waaye nee na ku def lii, suñ Boroom dina nangu julleem, dina nangu kooram, te dana ko dimbule, te dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor ci àdduna, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Dana ko musal ci seytaane, musal ko it ci mboolem njàqare yépp. Te bu bis pencee, diis na ko boole ci ñi nga xam ne ni duñu gis lu leen di ragalloo wala lu leen di tiitloo wala lu leen di jàqaloo. Te diis na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, bu ko ci neex rek mu daal di koy dugg, mu daal ciy dugg, te dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab, maanaam kenn du lëñ bat ay mbiram. Kon mbokk yi, gis ngeen julli gi ni mu néewee ak tiyaaba ji ni mu rëyee. Maa ngi dellu rek di ñaax sama bopp, di leen ñaax ñu bañ a bàyyi lenn loo xam ne ni dinañu téq bañ koo def. Lu ñu tayal tayal, lu ñu gëmmentu gëmmentu, nañ fexe ba def julli gi Ngir tiyaaba ju ji ñu ci déggee bañ ñoo raw, ndax ci koor rek lañ ko mën a amee de, te koor xamuñu ba xam dinañu fi fekkaat wala déet. Maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Kon mbokk yi, bala ma leen di bàyyi, ma indi laajub tay bi. Laajub tay bi moo di Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi dafa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: mal islaamu wa mal imaanu? Da ko ne: yaa Muhammad, mal islaamu wa mal imaanu? Yow Muhammad, maa ngi lay laaj ba xam lan mooy islaam ak lan mooy imaan, ngëm. Lislaam lan mooy loolu, ngëmit mooy lan? Loolu mooy laaj bi. Kon suba insha allahu ñu ngi leen di xaar seen tontu suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.